Siyaare bu baax, di nuyu doomu Géejawaay yi, di nuyu tamit aussi tamit suma adversaire di Boy Niang, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu aussi tamit famille Ndiaye mi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ñu féetewoo ak man. Di nuyu suñu yaay bu baax a baax, di nuyu suñu papa Bayaale, di nuyu képp ki nga xamante ne rek famille Sakho bi aussi tamit maa ngi lay siyaar. Di nuyu aussi tamit waa njabootu waa kër Sëñ Baara bu baax, njabootu waa kër Sëñ Baara yi maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu suma sëriñ, suma xarit Sëñ Aziz bu Sëñ Baara. Di nuyu itam Sëñ Abdou Mediana bi nga xamante ni mu yóbbal, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw nag loolu, maa ngi ñi nga xamante ne vraiment ci liggéey bi boobu ba léegi ñu ngi tàmbali ànd ak ñun ci liggéey bi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ndax gis naa leen. Di nuyu aussi tamit Demba Ka nga xamante ne mooy doomi Sénégal bi nga xamante ne vraiment moo mën a siggi réewam fépp fu mën a nekk. Gis nañu liggéey yi nga xamante ne rafet na. Boo dee ODK, ñëpp sa xel dem ci Demba Ka. Nga ñëwaat ne ka, comment ça s'appelle, KP. Donc vraiment am nag loo xamante ne doomu réew mi moo ko moom, te doomu réew mi ñoo ko war a utiliser aussi tamit. Vraiment ñu ngi koy ñaanal jàmm, ndax ku ci mel ni Demba Ka, bu ñu amoon 10 yu mel nii di liggéeyal réew mi, di liggéeyal doomu réew mi, xale yi gis ci seen bopp, yaakaar naa ne Sénégal dina jëm kanam bu baax a baax a baax. Te donc vraiment nañu bàyyi xel ci ku ci mel ni Demba Ka, lépp li nga xamante ne doomu réew mi soxla na ko, da ciy def jéego, da ciy dox, da ciy wax. Li ngeen yëgul nag moo ëpp sax li muy def li ngeen yëg. Donc mu nekk ni ko baax, mu xam ko bu baax nag. Vraiment maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama tàmbal major Adama Ngom mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla 40 000 francs la ànd ak man ba Yàlla suturaal ñu, ñu àgg di pik. Kon Adama Ngom, maa ngi lay nuyu yàgg sa njaboot, waa famille Ngom yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen gërëm, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, ndax yow moom wax dëgg Yàlla yaa Père Diaw, mention spéciale ci Balla Gaye numéro 2. Donc maa ngi gërëm Abdou Aziz Ala Ndiaye encore bu baax a baax, bàyyi ma jigéen, ndax xam naa daal vraiment ñi nga xamante ñoo topp ci ginnaaw Balla Gaye numéro 2. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen gërëm, di nuyu suma mag, suma kilifa Malal, di suma kilifa baay. Donc vraiment maa ngi koy jox wàccuwaay, di ko ñaanal jàmm fu mu toll, di ñaanal ñëpp Sénégal jàmm nag. Di nuyu waa Pikine ñi nga xamante ne ñoo toog ak Boy Niang ak staffam ak encadrement. Di nuyu ñu toog ci plateau bu baax, di nuyu Makan, mention spéciale, gis nañ liggéey bi vraiment, yaa ngi ciy taxaw, yaa ngi ciy sonn. Di ñaanal aussi tamit suñu papa Père Gaston, Yàlla na Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, may ko wér wérle ci njabootam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, ku ma limul nag wala nga déggoo ma rek, maa ngi jéggalu te maa ngi mosalu nuyu doon. Jërëjëf.